Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, like, commentaire. Mbokk yi, mu ngi noonu, dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, analyse, révélation yi nga xam ne kii di Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation bi, daal na koy amal. Xam ngeen ne woolu woon nañ kii di Aly Ngouille Ndiaye, di leen si ñëw problème bi lan la, lan moo nekk si biir, bañ ciy tudd njiitum réew mi fi nekkoon di Macky Sall ak yu ni mel. Mu nekk ay mbir yoo xam ne daat ne doy waar lool jamono bi. Sénégalais yi ñu baree bari, surtout patriotes yi, seeni mbir, seeni waxtaan du lenn lu dul justice bu jaar yoon. Ñi nga xam ne dañoo sàcc alalu réew mi, ñu lijjanti leen. Ñi nga xam ne fexe nan ba ay doomu aadama ñàkk seen bakkan si réew mi, si coow yi fi amoon, ñun ñëpp ñu daal leen lijjanti, xam ñan ñoo def jëf ju ni mel. Dañuy teewlu Babacar Touré Kewoulo ak révélation yu am solo yi nga xam ne amal na ko.
Yéen a ngi fàttaliku, waxoon naa leen amoon na ay dossiers yoo xam ne dañ doon xaar ñu teg ko far nag bi ñu wootee dialogue national, dialogue politique bi nga xam ne kii di président Diomaye Faye def na ko ak les acteurs politiques. Bi ñu ci jógee ba léegi, waxoon naa leen taxoon na ba lépp luy dossier mu calmé wu, waaye tax na ci diggante bi ba coow amoon na ci. Ma dellu si woon naa leen ne leen borom kër li muy wuti ci këram mooy ñëpp dal, dal am pour mu mun a liggéey wala mu mun a jaamu Yàlla wala mu mun a defar lu mu mënti doon, muy borom kër, muy borom entreprise ak leneen. Fekk de l'autre côté, il y a un impératif de justice bi nga xam ne doomi Sénégal yi ñu ngi koy laaj ne nañ ñu wax suñu alal bu ñu luubal, suñuy lii ak lii ak leneen ak leneen li nga xam ne gars yi saax-saaxee nañ ko, nañ ñu wax fi mu nekk. De la même manière, doomi Sénégal yu bëri ñu ngi wax ni les 80 personnes, 80 doomi Sénégal ñi nga xam ne fat nañu seen bakkan ci xew-xew yi fi amoon diggante 2021 ba 2024 ci coowu Adji Sarr, nañ leen wax. Donc il y a le souci ak bëgg-bëgg borom réew mi, bëgg-bëgg borom kër muy na réew mi dal, waaye it de l'autre côté ba bëgg-bëgg ñi nekk ci réew mi, lu ñu bëgg mooy na yoon def liggéeyam. Donc yoon boobu commencé waat na di def liggéeyam. Tax na gis ngeen ko démb, Kéwoulo moo ko annoncé woon en exclusivité, ki nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye moo jiitu tey ji wuy ji ki nga xam ne mooy le doyen des juges, parce que dossier bi dossier tribunal la. Gannaaw biñ ko bi plainte bi nga xam ne déposé woon nañ ko, ñu ngi doon xaar kii di tous les acteurs yi nga xam ne tudd nañ leen ci yëf yi pour ñu daal di dem wuy ji ci yoon. Wax nañ leen ko, dans le viseur il y a surtout des ministres ñi nga xam ne surtout ñoom ñoo dox dox bu mujj bi li jëm ci lijjanti dossier bi dox diggante ArcelorMittal ak état wu Sénégal. Il faut ñu def un peu de pédagogie, ñu dellu ci ginnaaw pour sénégalais yi ñu mën a comprendre dossier bi naka la demee. Mu ngi commencé woon ca 2006 ci jamonoy Abdoulaye Wade. Bu fekkee ni am na ñoo xam ne fàtte nañu tuuti jamono jooju, ci 2006, maître Madické Niang mu nekkoon ministre de l'énergie et des mines, su ma juumulee jamono jooju moo ko nekkoon. Madické Niang moo waxtaanoon ak société bi tudd ArcelorMittal. Mittal, benn homme d'affaires bu indien amoon alal ju bari jamono jooju. Surtout moom dafay dem ci li nga xam ne mooy wàllum minerai de fer surtout. Moo ñëw waxtaan ak gouvernement bu Sénégal ni dafa bëgg ñu jox ko li nga xam ne moom la ñuy wax les mines de la Falémé. Falémé booru Kédougou, booru Tambacounda, muy béréb boo xam ne nee nañ fa béréb la boo xam ne xalaat nañu ni li mu am ci quantité or ak yeneen xeetu minerai kenn xamul fu mu toll. Mais li nga xam ne xayma nañ ko, nee nañu mu ngi toll ci à peu près ci li nga xam ne xayma nañ ko ci wàllum or ci jamono jooju, ci lu ñu mën a du moins ci minerai, ñu ngi wax ni mu ngi toll ci 25 millions de tonnes Non, plutôt 750 millions de tonnes la ñu estimé moom la ñu mën a extraire. Li ma leen wax mooy estimation la, li nga xam ne mën nañu extraire muy fer fële ca Falémé bi. Xalaat nañu ni bi ñu commencé extraction boobu, extraction mooy jël minerai fer boobu, mooy matériel la boo xam ne mun nañu defaree fer. Fer mooy acier bi ñuy defaree bâtiment, waaye mooy acier bi ñuy tabaxee oto, mooy acier li ñuy defaree bateau ak yooyu. Ci yooyu ñu ne ci Falémé lañ ko fekk fële ca Sénégal oriental, diggante Sénégal ak Mali, ci zone boobu, zone Kédougou bi. Tax na kii di ArcelorMittal mu intéressé wu ca minerai boobu. Minerai boobu laa leen wax ni moom la ñu estimé ni mu ngi ci 750 millions de tonnes. Te xalaat nañu ni buñ ko exploité, buñ ko jëlee di ko fa jëlee, 25 at mën nañ ko exploité. Donc jamono jooju waxuñu woon pétrole, waxuñu woon gaz, waxuñu woon zircon, ci wàllum minerai de fer kese la ñu wax. Tax na jamono jooju it baax nañu fàttali Sénégalais yi ni kii di ArcelorMittal jamono jooju mu ngi woon ci ay jafe-jafe yu metti, moom groupe indien boobu. Mais gis ngeen ni Sénégalu Abdoulaye Wade amul kum ko dem jëflanteel ku dul ArcelorMittal boobu nga xam ne ci ay jafe-jafe la nekk. Mu Sénégal bu defee lu mel noonu, ab état bu amee genre protocole wala genre waxtaan bu mel noonu ak benn groupe bu bëgg a ñëw investir, daf koy defal ay lettre de ay lettre, jox ko ay signature am, woon ni d'accord naa pour jox leen. ArcelorMittal lu mu def ci jamono jooju mooy dafa jël yooyu nga xam ne moom la ko Sénégal jox ay titres. Titres yooyu la jël yóbbu ko à la bourse de Londres, yóbbu ko fële ca Angleterre, mu mën cee yëkkati gars yi gis ni lii dëgg la, lii état du Sénégal, parce que les états rarement la ñuy considérer un état comme faillite. Certainement am na ay états yoo xam ne dañuy faillite. La leçon économique, Grèce jox nañu ko ci jamono. Mais jamono jooju ArcelorMittal amul dara. Donc Sénégal mu mel ni Sénégal jox ko garantie, jox ko ay titre bu wone ni man jox naa la lii te lii la war a mën a la indil. Ñooñu waa ArcelorMittal loolu lañ jël dem ci bourse bu Londres, yëkkati xaalis bu bëri. Tout de suite seen kees yi fees, parce que kenn ku ne ñëw na jox leen alal. Li ñu waxante woon ak Sénégal ñetti point la, ñett. D'abord ñoom dañuy extraire minerai boobu nga xam ne mu ngi foofu ca Falémé, dañ koy jënd ci état du Sénégal. Deuxième chose bi nga xam ne signé nañ ko ak état du Sénégal mooy defal ñu benn ligne de train boo xam ne dafay jógee foofu ca minerai ba yegg si ba Bargny, mooy yegg si fii ba Bargny Sendou. Bargny Sendou mooy fële ca entrée Dakar. Loolu mooy la convention ferroviaire, parce que nu ma leen ko waxee, ñetti convention la. Convention minière mooy ñoom dañuy jël minerai ba nga xam ne moom la ñuy defaree fer, dañ koy jënd ci Sénégal. Deuxièmement, dañuy defal benn yoon boo xam ne yoonu train la bu war a jógee ca minerai ya ñëw ba ci Bargny Sendou. Foofu la ñu war a créer ab port, mooy port minéralier bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee fan yi yëpp, mooy minéralier vraquier ba nga xam ne moo war a am fële ca Sendou. Boobu it ñoom ñooy tabax port boobu ba tax ñu mun ñoo indil ay bateau yu ngande pour ñu mën a yóbbu produit bi hors du Sénégal. Comme ni ma leen ko waxee, ñetti convention la: convention minéralier, convention ferroviaire ak convention portuaire. Di ngeen dégg ñii ñu wax leen ni waxoon nañ ñu sax dañ ñuy tabaxal ay usines yoo xam ne ñooy traité fer boobu def ko acier, mais unité yooyu dañ koy tabax fii ci biir Sénégal, doomi Sénégal di ci liggéey. Mooy loolu mu ngi bokk ci convention minière. Lii ma leen di wax ni diggante 2006 ak 2007 lañ ko signé ak ki nga xam ne mooy maître Madické Niang, moo nekkoon ministre de l'énergie et des mines. Dossier bi balaa ñoo yegg si fii, ay ministres yu bare ñoo ci jaar. Madické Niang bi mu gérer dossier bi, ñu dem ba 2008, Madické Niang génn, daal di bàyyi nguur gi, ministère bi, keneen ku tudd maître Ousmane Ngom. Li ma leen di wax ni ci jamono Abdoulaye Wade la. Maître Ousmane Ngom, ñu ñëw ba 2010, Ousmane Ngom génn ci ministère ba. Ministère ba ñu daal di ko jox kii di Abdoulaye Baldé mi nekkoon maire de Ziguinchor jusqu'en 2011 pratiquement, su ma jumutlee moo ko yoroon ba keroog nguuru Abdoulaye Wade di fi jóge. Booba comme ci wàllum Mine la te loo xam ne moomeelu état la, le ministre buy dem, lépp lu muy poser comme acte daf ci war a ànd ak li nga xam ne mooy la ñuy wax agent judiciaire de l'État. Jamono jooju ki nekkoon agent judiciaire de l'État moo doon Abdoulaye Dianko, moo àndoon ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Baldé. Lu ñu doon wax mooy lan? Mooy depuis 2006 ñi nga xam ne ñooy waa ArcelorMittal dañu signé convention ak gouvernement bu Sénégal. Gouvernement bu Sénégal jox leen ay titres. Titres yooyu ñoom ñu ne dañuy exploiter minerai bi, dañuy defal chemin de fer. Parce que lan moo tax defar chemin de fer bi mu important? Parce que dañoo gis ni minerai de fer yi dafa diis diisaay boo xam ne buñ ko naree teg ci ay oto jëlee ko fële ca Falémé di ko indi fii ci Ndakaaru ca Sendou, danañu yàq suñu yoon yi, yoon yi du gudd fan. Tax na gouvernement Sénégal ne il faut impérativement minerai bii su ngeen ko waree exploiter ngeen defal ñu chemin de fer, moom rek moo ko mën a def. Parce que daf may tax ma mën a def benn digression dugg ci kaw chemin de fer. Tey SNCF SNCS mi yor kii bi dañu comprendre tellement que chemin de fer fépp fu mu jaar, train fu mu jaar, développement dafay jaar, économie locale dafay développé wu, ainsi de suite. Tey gis ngeen dëkk yi nga xam ne chemin de fer doon na fa jaar, sama xel dafay dem ci ñoom Malam Hodar ak ñoom seen ak ba ci bala fépp fi train bi daan jaar. Tey bu fa train bi jaarul, dëkk yooyu dee nañu. Donc bu nu amoon train, même bu dee train de marchandise la wala loolu, bu gars yi tegoon voie ferroviaire boobu, kon tey am na problème yu bëri yu mu réglé woon ci Sénégal. Mais gis ngeen ko, defuñu ko. Léegi dafay tax it sama xel dem ci li xew fële ca Casamance ci yoonu Cap Skirring bi, parce que tous les jours nit ñi ñu ngi koy kaas, nit ñi ñu ngi koy wax. Léeg-léeg nga xam ne mooy usine ba fa nekk mooy la Casamançaise, seeni produit, seeni lépp ñu ngi koy jàllale ci yoonu Cap Skirring bi. Tax na chaque année pratiquement ay doodaan la ak i kàmb, ba finalement yoon yi yëpp la yàqu, kenn dama ko dikk bi dafay metti ci yoon boobu, parce que le transport de marchandises mënuñu koy def, waruñu koy def par la voie terrestre. La preuve, tey li nga xam ne mooy waa Cap Skirring ba keroog nga yegg fële ca Ziguinchor, mbedd boobu mënul gudd fan ndax camion yi nga xam ne tous les jours ay tonnes yi tonnes yi tonnes yi tonnes ndox la ñuy jëlee fële ca Casamance di ko yóbbu Ziguinchor. Donc loolu parenthèse la bu leen won l'importance de la voie terrestre du train pour que ñu mën a yóbbu li nga xam ne mooy marchandise bi. Mais gis ngeen ko, ArcelorMittal defu ca dara, deful la nga xam ne mooy port bi mu nar a tabaxal Sénégal, commencé gul exploitation bi depuis 2006. Mais pendant ce temps, titre ya nga xam ne gouvernement Sénégal jox na ko, tax na moom mu utiliser loolu di ci am xaalis bu bëri fële ca bitim réew, notamment ca Angleterre. Moom la gouvernement Abdoulaye Wade ak Abdoulaye Baldé ñu ni puisque gars yi def nañu lii, nañ leen obligé nu fay ñu, ñu dédommager nu, ñu fay ñu, ndax ci suñu tur bloqué nañu, signé loo nañu ay convention ci suñu tur, yëkkati nañ ci ay xaalis ba pare, ñun lu ñu waxante ak ñoom defuñu ko. Abdoulaye Baldé moo toppoon projet boobu, ànd si ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Dianko, moo nekkoon agent judiciaire de l'État. Mais balaa ñu yegg ci tribunal bi, muy tribunal bi di àtte, dañuy demander lu ñuy wax médiation, parce que loolu ci convention partenariat yi la bokk. Lionel Johnson, Lionel Zinsou te mu nekkoon Bénin, moom moo duggoon di jéem a def médiation boobu ba mu xam ne gàq na, mënatul gis def dara, mu ne léegi génn naa si, gouvernement Sénégal mën nga yóbbu ci yoon kii di ArcelorMittal pour que ñu fay la sa xaalis. Ñu ngi estimer xaalis bi entre 2000 dollars, 2000 milliards à 3000 milliards ci lu ñu estimer li nga xam ne tey bu ñu toppoon gars yi mën nañ ñu ko fay. Mais li ci nekk mooy gannaaw gouvernement Sénégal bi mu ko commencé di leen topp, ñu dem ci li ñuy wax tribunal arbitral pour ñu fay état du Sénégal. La alternance ñëw, Abdoulaye Wade daal di jóge fi, Macky Sall daal di ñëw. Jamono jooju aussi, pour la postérité, ka nga xam ne moo nekkoon avocat bi nekkoon ca yëf yi moo di Racine Bourgi, moo doon ànd ak Abdoulaye Baldé ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Dianko pour dem Yóbbu yëf yi ci tribunal arbitral. Macky Sall bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy gannaaw bi mu ko dënkee son ministre, dafa daal di désigner beneen avocat boo xam ne xaritam la. Avocat bi moom la, moom moo tudd François Meyer. François Meyer, bu ñu leen koy wax ci Sénégal, avocat bu jubadi la, avocat boo xam ne ci njublang ak i tooxi doona rek lañ ko xamee. Mais mooy avocat wu Macky Sall, xaritu Macky Sall la. Su ma sañoon sax ma ne la ci avocat yu franc-maçonnerie ak avocat yu France-Afrique ci la bokk. Lu tax ma wax leen loolu? Pendant 19 ans, François Meyer moo nekkoon l'avocat de Omar Bongo bu Gabon. François Meyer, dañ ko, il a été inculpé à plusieurs reprises en France ci ay affaires yoo xam ne ay blanchiment d'argent la, ay complicité de blanchiment, ay détournement de fonds, ay corruption, recel de corruption de fonds publics et ak boole ci ki nga xam ne mooy Teodoro Obiang. Teodoro Obiang mooy le fils de Obiang Nguema bu Guinée équatoriale. Ñëpp gis nañ ko bi ñu koy topp di ko xeex ci li nga xam ne mooy les biens mal acquis ca France, ba saisir nañu ay lu bëri loo xam ne këram la ak ay biens. Teodoro boobu nag, waa jii di François Meyer moom moo ko dimbali ba mu doon jënd benn avion, waaye it jënd ay objets d'art yu bari. Li nga xam ne justice française bi mu ci sëggee, dañu ne lii ay tappale la, lii ay sàcc la, ay corruption la. Kooku mooy François Meyer, koo xam ne pratiquement c'était un avocat boo xam ne France, sa crédibilité était en jeu. Mais moom la Macky Sall, puisque xaritam la, mu recyclé, mu dugal ko ci dossier bi, mu ànd ak moom pour ñu dem waxtaan ak li nga xam ne mooy ArcelorMittal. Alors que tribunal lañ doon xaar, ñu yaakaar ne bu ñu demee ci tribunal ba, gouvernement état du Sénégal mën na ci gagner xaalis bu bëri. Ñii ñu ngi wax 1600 milliards, ñii ñu ngi xaar sax ba 3300 milliards. En tout cas estimation la, puisque justice tranché wul, kenn mënut a wax xaalis bi ñaata la ci Sénégal mënu na am. Mais li ci nekk mooy ki nga xam ne mooy gouvernement bu Sénégal, ci ministre am de ni ñu koy waxati, ci ministre am des mines, moo daal di ànd ñu def seen délégation boobu dem négocier ji ak ArcelorMittal, ne ko léegi on va trouver un arrangement. Au lieu que ñuy dem tribunal, li ñu bëgg mooy nga am loo ñu jox, ñu am nu ñu defante, ñu daal di bàyyi dossier bi mu sedd. Mu moom laa leen di wax ni tout le temps, dafa mel nit ñi dañu foogoon ne Sénégal ñoom ñoo ko moom. Macky Sall dafa gëm ni Sénégal moomeelu boppam la, parce que lu dul loolu, boo xalaatee ni lii ñuy kaas yëfu askan wi la, ni mu doxalee du ko doxalee, ndax ArcelorMittal, au-delà du fait que liggéeyul liggéey bi, bloqué na marché bi, mais il a levé des fonds à la bourse de Londres, muy xaalis bu bari. Sénégal bi muy Macky Sall bi muy yónnee fële ca arrangement bi, dafa yónnee ñi nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye et consort, parce que Aly Ngouille moo nekkoon ministre des mines. Mais dafa yónnee kenn koo xam ne son nom restera pour le moment, en tout cas pour l'histoire, mooy madame Aïché Gassama Tall. Aïché Gassama Tall, pour la petite histoire, moo nekkoon agent judiciaire de l'État. Mais Aïché Tall, Aïché Gassama lu tudd, Aïché Gassama dafa di gorow Macky Sall, parce que c'est l'une des filles, kenn la ci doom yi Macky Sall, Macky Gassama, Macky Gassama ki ñu tuddee Macky Sall ca te mu nekkoon maire de Fatick. Doomam Aïché moo dox, mooy agent judiciaire de l'État. Mais dañu retenir ni bi mu gisee ni yëf yi demee, dafa lànk bañ ni du ma signer lii, parce que lan moo ci xew mooy loo xam ne wax naa leen, ñu ngi xaar diggante 1600 milliards ba 3300 milliards. Macky Sall autorisé na ki nga xam ne mooy avocat François Meyer pour mu signer à 140 millions de dollars. 140 millions de dollars, boo koy xayma, à peu près ñi ngi ñuy xamal ni 78 milliards de francs CFA la, alors que on pouvait recevoir, en tout cas estimation bi ñu yaakaar ne Sénégal mën na ko laaj, diggante 1600 milliards la ba 3300 milliards. Donc gis ngeen ko, De ce niveau là ñu wàcc directement di jël la nga xam ne mooy 73, 78 milliards de francs CFA. Agent judiciaire de l'État mooy ki nga xam ne moom mooy représenter l'État du Sénégal, moom mooy ki nga xam ne mooy dox. Moom mu ne lànk naa du ma signer kayit bi parce que c'est pas équitable, c'est pas bon pour le gouvernement et pour l'État du Sénégal. Pour l'histoire, dinañu retenir ni Aïcha Gassama Tall bañ na ne du signer. Tey ji nag àddina bi dox te xam nañu ni François Meyer bi nga xam ne bi ñu ko fayee xaalis bi, 78 milliards yi, daf ko dugal ci compte am. Xam naa mu yónnee ko après, mooy li ñuy wax compte Carpa des avocats, puisque mooy avocat wu État du Sénégal. Ñu mujjee yónnee, moo xam ndax xaalis bi dugg na ci trésor public ou pas. Mais li ci nekk mooy combien on a perdu. Or je n'accuse pas, en tout cas bëri na expérience ak exemple yu mel noonu ba nga xam ne muy ci service yu bare. Da ngay gis benn agent bu ñëw xool benn affaire, mu xam ne lii, comme ni ko léeg-léeg gars yi di ko defee ci mbedd yi, ñu ne la boo noonu na fay ci keesu état li nga war a fay, mais man booba joxe lii, man ma arrangé la, ma gëmm ci sama bët. Xalaat nañu ni loolu rek moo mën a am lii, parce que mënuñu xaar yaakaar ci 1600 milliards ba 3300 milliards ci nit, finalement ñu ne 78 milliards la ñu indaale. Mu di la nga xam ne bi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yegsee ci nguur gi, bi ñu gisee dossier boobu, ñu ne dossier bi il faut ñu seet ko, pourquoi, ñan ñoo dox dox bi et qu'est-ce qui s'est passé exactement ci dossier bi. Moo tax tey Aly Ngouille Ndiaye la ñu njëkk a convoqué, waaye it dinañ ci convoqué Amadou Ba, comme dinañ ci convoqué Birima Mangara. Mais ñoom ñetti ñooñu ñëpp, ci li nga xam ne am nañ ko ci xibaar, dañ leen di entendre à titre de témoin, à titre de témoin CD lañ leen di déglu. Mais ce n'est pas définitif, parce que un comment on appelle, une qualité bi nga xam ne bu tax na juge bi di la entendre mën na évoluer. Mën nga jógee de témoin à inculpé, mën nga nekk de auteur principal à complice, ainsi de suite, selon l'instruction ba nga xam ne moom la juge bi yor tey. Mais xamal leen ni ki nga xam ne moo doon juge, moo doon agent judiciaire de l'État ba bañoon a signé, mu ngi tudd Aïcha Gassama Tall, goro la ci Macky Sall, goro la, non oui, parce que non, goro la, mun naa wax ni sœur la ci Macky Sall, parce que turandoo Macky Sall mooy papam. Mais kooku bañ na ne lii du ko signé. Beneen chose bi nga xam ne war nañ leen ko expliquer mooy tey gis ngeen chef d'inculpation bi nga xam ne le juge Amadou Mbaye Guissé, mooy l'agent judiciaire de l'État, ci plainte bu mu bind, mu ngi viser association de malfaiteurs, détournement de fonds publics, ainsi de suite. Donc dafa mel ni infraction yi nga xam ne sunu avocat bële muy François Meyers miin na, yàgg na ci situation yu mel noonu, parce que wax naa leen li nga xam ne moo indi problème bi mooy ArcelorMittal, gannaaw bi mu waxee ak li nga xam ne mooy gouvernement Sénégal nii dafay defar, daf leen di defaral, dafay exploiter minerai bi, daf leen di defal voie ferroviaire, daf leen di defal benn port bi nga xam ne mooy port minéralier et vraquier buy nekk fële ca Bargny Sendou. Quatrième chose, dina créer ay usines sidérurgique, tur bi neexut a wax, bi nga xam ne dinañ ci former ay nit ñu jël fer bi di ko defaree acier, di ko jaay ci Sénégal. Dafa xëy gannaaw bi ñu ko joxee titres yi, mu jël titres yi yóbbu ko Londres, dem jël ci xaalis. Foofu la jaaree ba tekki ba faw. Dafa mel ni nit ne la dama lay jaay sama terrain, mu won la kayitu terrain bi, nga jël kayitu terrain bi yóbbu ko ca banque ba, yëkkati si xaalis bu bari. Moom mënul tabax terrain am, mu ngi toog di la xaar. C'est ce qui s'est passé avec le Sénégal. Et quand Macky Sall est arrivé, bu leen fàtte ni Macky Sall a été ministre des mines. Ministre des mines, Macky Sall xam na bu baax dossier bi lan la. Moo tax mu yàkkamti ay gars yi dem jël dossier bi ba ñu toll fi ñu toll, parce que gannaaw bi ñu leen relancé à plusieurs reprises, li nga xam ne mooy ArcelorMittal dañ ne Sénégal ok, bëgg nañu relancer yëf yi, mais dañ leen defal lu ñuy wax ferroutage. Ferroutage mooy jël exploiter mine bi, mais au lieu que yoonu train bi nga xam ne waxoon nañ leen ñu leen ko defal, dootuñu leen ko defal, ci kaw tali bi lañ leen koy yóbbu. Sénégalais yi ne non, Loolu intéressé wuñu, parce que loolu buñ ko nangoo, lépp li nga xam ne mooy sunu mbedd dafay yàqu. Donc lii moo indi finalement de 2006 jusqu'à 2010 Sénégal defu ca mi projet bi mënuñu ko lancer. Sénégal yóbbu leen ci yoon. Mais fi nga xam ne jekku nañu, gars yi négocier nañu, wax nañu ñun, ñu ne duñ ko def, da ngeen ñuy fay. Ñu war a dem tribunal arbitral. Te ñu xalaat ni bu ñu demee tribunal arbitral en 2011, Sénégal dina gagné xaalis bu bare. Ci la élection, ci la changement am, Macky Sall la ñëw jël projet bi. Dafa may fàttali benn affaire boo xam ne mas naa ko wax, bind naa ko ci livre. Et ironie du sort, bi ma bindee sama livre boobu qui s'appelle Enquête sur l'énergie, le triomphe de l'imposture, enquête sur l'énergie au Sénégal, livre bi dama jël exemplaire jox ko Marième Faye Sall, mais dama ko jox à Macky Sall de main à main. Sénégal dafa amoon problème bu mel nii. Sénélec moo amoon benn centrale boo xam ne ay tubaab yu nekk Paris ñoo ko jaay. Centrale bi moo am ay défaillance boo xam ne indi na problème. Gouvernement Sénégal à travers la Sénélec boobu, Cheikh Diakhaté moo nekkoon directeur Sénélec. Li may wax, kenn les anciens de la Sénélec dinañ xam li may wax. Ñu yóbbu yëf yi tribunal arbitral bu Paris, porter plainte contre société bi, xaw ma SNP, xaw ma quelque chose comme ça la société bi tudd. Société bi, gouvernement Sénélec daal di gagné. Cheikh Diakhaté, bi ñuy bëgg a fay Sénégal plus de 1 milliard et quelque, booba Samuel Sarr dafa ñëwoon di def lobbying pour ñu jox ko ay business à l'intérieur de la Sénélec. Ki nga xam ne moo doon directeur général Sénélec, muy Cheikh Tidiane Diakhaté su ma jumut, moo lànk ne du ko def. Fekk Samuel boobu ay Agrico, ay ñoom Wart Sila et consort ñoo ko yónni woon. Mu nekk en quelque sorte seen homme bu leen di ubbil ay marché fii ci Afrique de l'Ouest, en tout cas ci Guinée, ca Gambie, ainsi de suite, et du Sénégal. Bi mu ñëwee proposé la nga xam ne mooy centralu Agrico yi ca di ko proposé waa Sénélec, Sénélec xam ne loolu dafay c'est budgétivore, dafay yàq alal ju bëri lañ ci yàq pour rien du tout. Ñu ne Samuel duñ ko fi def. Samuel dafa daal di woo Ablaye Wade, Ablaye Wade jëlee fa Cheikh Tidiane Diakhaté, Cheikh Diakhaté dàq ko, jël Samuel Sarr jox ko place ba. Booba Cheikh Diakhaté dafa gagné woon la nga xam ne 1 milliard et quelque ba nga xam ne société ba leen jaayoon centrale, ba leen jaayoon beneen turbine du moins ba nekk fële ca Paris, daf leen di fay xaalis boobu. Samuel Sarr moo dem jëli xaalis boobu, 1 milliard et quelque, parce que bind naa ko suma téere. Xaalis boobu boobu may bind suma livre ba di ko wax, Samuel Sarr versé wuloon xaalis boobu dans les caisses de la Sénélec, parce que bi mu ko jëlee woon daf ko doon dugal ci compte personnel am ci benn banque bu nekk ca Paris. Donc tey pratique boobu, man maa jàkkaarloo ak Macky Sall, ma wax ko, ma jox ko téere, ma ne ko bind naa ko page numéro tel. Bu nu gisee Macky Sall moomu dafa yëngal bopp rek noonu, xam naa ko, boy xam naa ko. Nga gis ko tey moom ak ay gaam ñu ànd def la même chose ci la nga xam ne mooy ArcelorMittal, ngeen baal ma ci jafe-jafe prononcé tur bi. Moo leen di woon ni lu ñu préparé la, te boole ci avocat boo xam ne dóorkat la, François Meyer, dóorkat la, parce que à plusieurs reprises dëkkam ca France ñoo ko tuumaal, ñoo ko joxoñ, ñoo ko mettre en examen. Kooku moom la Macky Sall jëli dénk ko pour mu dem dox dox bi. Kooku al certainement, ci li ma yaakaar, ci li ma xalaat ak li ma ragal, mu mel ni garaaw li ngeen di fay état du Sénégal, leneen ñi mun ngeen ñu ko jox wala ngeen fay 3000 milliards yi, garaawul, mun ngeen fay lii. Donc loolu moo tax tey dossier bi lii di tribunal bu Dakar, mooy doyen des juges, encore du pôle financier, du pôle judiciaire financier, déedéet, tribunal normal, tribunal de grande instance bu Dakar moo ubbi dossier bi. Moo tax tey ñu déglu Aly Ngouille Ndiaye, suba daanu déglu ñeneen ak ñeneen ba nga xam ne ñii impliqué ci dossier bi. Pour le moment ñu ngi leen di wooye à titre de témoin, ñu mën a wax lan la ñu def exactement ci biir dossier bi. Mbokk yi, li mooy li ma bëggoon a jàkkaarloo ak yéen, wax leen ko. Ma di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci kenn ku ne si yéen, di leen jox daje incha Allah ci kanam ak émission Coucher du soleil bu Binta. Waaye it selon les évolutions de la journée mën nañu dellu si waat defaat beneen face à face ak yéen. Foog naa ni, yaakaar naa ni, bëgg naa kenn ku ne mu comprendre dossier bi, fu mu jóge ak fu mu yegg si fii. Jox naa leen ay tur. Jigéen bi bañoon a signé Protocole bi moo nekkoon agent judiciaire de l'État Aïcha Tall, Aïcha Gassama la tudd, Aïcha Gassama Tall lañ koy wooye, agent judiciaire de l'État la woon. Ministre ya nga xam ne ñoo concerné woon jamono jooju mooy Aly Ngouille Ndiaye, mooy Amadou Ba, mooy Birima Mangara. Pour le moment en tout cas am na signature boo xam ne am na ci kenn koo xam ne signé wut, waaye signé nañu place am. Kan moo signé place am? Yëf yi ci dañ koo xam ci leer, mais lu wóor ba wóor mooy Macky Sall moo géré woon dossier bi, ndaxte moom moo jëli ki nga xam ne mooy xaritam, mooy François Meyer, confié ko dossier bi. Ci fàttaliku François Meyer it, Macky Sall jëli woon na ko, dugal ko ci dossier wu CREI bu contre Karim Wade ci jamono boobu. Ma fàttali leen ni bu fekkee ne Sénégal amul dara lu mu indaale, lu mu nangu ci ñoom Karim Wade ak ñoom seen, dugal ko ci compte trésor public. Waaye képp koo xam ne avocat nga laaloon ci dossier bi, fay nañ la xaalis bu duun. Donc Sénégal ñàkk na si, waaye Sénégal gagné wu ci pour le moment. Donc ñu gis ni affaire ArcelorMittal tamit, alors que xalaat nañu ni dañu am poñ, dañoo jàpp gars yi ci point, gis nañ ñu finalement gars yi ñoo ñu njuuj njaaj. Balaa njuuj njaaj boobu amoon na benn njuuj njaaj boo xam ne finalement Pierre Goudiaby moo réglé woon benn affaire, ndaxte kii di Madické Niang, sama mag ji, géré woon na benn dossier boo xam ne faye nañu Sénégal à peu près, chiffre bi génn sama bopp, mais ay 7 milliards wala yu mel noonu. Keroog bi Pierre Goudiaby demee négocier waat, jëlaat dossier boobu dem seeti ko, dañ ci fay Sénégal 80 et quelques milliards de francs CFA. Donc mu won leen ni quand on s'y met correctement et sérieusement, mën nañu indil Sénégal xaalis bu bëri. Ma fàttali leen ni dossier bi 2010 la commencé woon, 2011 ñu yóbbu gars yi ci yoon, 2012 Macky Sall yegg si jël ko, gérer ko ak ay nitam. Ki nga xam ne balaa ñoo yegg ci tribunal arbitral, Lionel Johnson mi nga xam ne béninois la, béninois moom moo nekkoon médiateur. Waaye bu mu defee médiation ba xam ne Lionel Zinsou bi mu xamee ni gars yi mënuñu ci dara, la ne finalement dem leen fële nga xam ne mooy tribunal arbitral. Macky Sall ñëw na jël ko jox ko ay nitam. Voilà le résultat. Donc li la ñuy xam lan moo tax ñoom ñu nangu jël 78 milliards. Qu'est-ce qui s'est passé? Lan lañ leen jox? Lan la ñu waxut? Est-ce que amul ay rétrocommission? Parce que certainement l'avocat qui a géré ce dossier là, c'est un habitué, li tubaab di wax, ku miin dossier yu mel noonu la, ku yàgg ci dossier tappale la. Mbokk yi, li laa leen bëggoon a jox, di leen jox dig daje incha Allah ci kanam. Jërëjëf.
Jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama am solo, jàngat yu ama am solo yi ngeen dégg ki nga xam ne moo di Sa Ndiogou wala Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation bi daal di koy amal. Ñoo dañoo tàmm ki nga xam ne moo di Sa Ndiogou, ndax moom it aussi dafay def lii di ay analyse, ñu leen koy dégtal, moo tax ñu juum noonu si kàddu gi. Waaye Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation bi, dégg ngeen analyse yu am solo yi nga xam ne def na ko, révélation yi, jàngat, indi ay information tamit yu gën a leer, leeralaat mbir mi, coow loole nga xam ne am na jamono bi ñu siy tudd Aly Ngouille Ndiaye, njiitum réew bi fi nekkoon Macky Sall. Coow li bari na lool jamono bi, surtout nag patriote yi nga xam ne ñoom seen bëgg-bëgg mooy heure buñ nee arrestation diw rek, dañuy jàpp ne daal si ñi nekk defoon ay jëf yu ñaaw la, wala ñi nga xam ne lekk nan alalu réew mi, ñu dénkoon leen réew mi, ñoo ko doon pasara pasare, doon def lu leen neex te liggéey ñu réew mi. Jamono bii nag loolu nekk na seen problème justice bi, ba tax ñuy faral di yëkkati ay kàddu di ko jëmale si ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donte moom ni mu woote mooy jàmm, fexe ba boolewaat nit ñëpp ñu nekk benn. Patriote nag ñu si bari li ñuy wax mooy loolu pour mu am daal nañ fexe ba régler réew mi, loolu mooy priorité bi, mooy li ëpp solo. Ñi sàcc alalu réew mi, ñi fi defoon jëf yu ñaaw, 80 personnes yi nga xam ne wax nañ ne faat nañ leen fi, ñu lijjanti ñan ñoo leen faat. Loolu daal moo waral leer, mu ngi noonu. Bala ñoo tëj information boobu, dañ information dañuy ñëw si kii nga xam ne moo fi nekkoon maire bu Dakar, te jamono bi nag mën nañ ne maire ba rëcc na ko si ay loxoom. Moom nag dafa lànk jamono bi, lànkaaral bañ a jóg si fauteuil siège boobu, ba léegi dafa bëgg a toogaat. Tax na daal moom Barthélémy Dias daal dina sàkku si Cour suprême Mu ajani élection maire bu Dakar bi ñu war a amal le 25 août bii nga xam ne nag si la ñu jëm ngir wuutu ko moom nag, ndax nee na daal def na li nga xam ne moo di ab recours ci Cour suprême te àtteegun ko. Kon nag nañ ko ajani ba ñu àtte ko, xam dogal bi lan lay génne. Moom Barthélémy Dias nga xam ne nag nangu nañu yore bu yàgg si ay loxoom, waaye ba léegi na lànk na lànk bañ ne loolu warul mën a yombe noonu. Mu ngi noonu, Union des magistrats du Sénégal ñaawlu daan yi États-Unis teg ci kaw deux juges yooyu nga xam ne nag ak deux procureurs yu cour pénal CPI, mu bokk tamit ci procureur sénégalais bi di Mame Mandiaye Niang. Mu ngi noonu, mu nekk daal information boo xam ne daal nay fës ndiki démb, ñu leen koy jàllale. Di leen jaajëfal mbokk yi, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Moo doon ki Cour pénal international CPI réewum États-Unis dafa teg ay daan si ñaari juge yi ak ñaari procureur yu CPI. Mu ngi noonu, mu nekk nag lu doy waar. Loolu nag waral na daal ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di Union magistrat du Sénégal di ko ñaawlu bu baax a baax si daan yooyu nga xam ne daal États-Unis daan na koy amal. Mbokk yi, di am mbégte si teewlu bi, di leen jaajëfal. Du ñàkk dina ñëw si guddi gi ak yeneen information daal di leen koy dégtal. Jaa ngeen jëf.